Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wassalaatu wassalaamu ala rasulillah, sayidina wa habibina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xadimihi wa kulli man wala. Waliyabarik fi jamii alxarakaat wassakanaati waj'alanha barakaat bi kalaami fi sudur alxawmi almuminina mughniyan an lawmi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yu baax yi, yéen ñëpp ñoo ngi leen di nuyu te ñoo ngi leen di siyaare bu baax te di leen ndokkeel ci weer wi màgg wi ak fan yu mujj yu ñu barkeel yi ñu nekk. Di ñaan Yàlla ci mbaaxam ak yërmande mu boole nu yërëm te boole nu jéggal te may nu tawfeex nu gën a sax ci njub gi Yonent bi doon jàngale te sëñ bi doon ko beesal. Ñoo ngi nuyu mbooleem waa daairatu Wakana Haqqan, ñoo ngi sàkku seen ñaan bu baax te ñoo ngi leen di ñaanal. Mu mel ni kon bu soobee Yàlla tey dañoo fas yéene andi bind boo xamante ni dañuy jàngal ngëneeli guddi gi mujj ci, maanaam ngëneeli guddi korite, guddi korite, ngëneel yi ca nekk ak itam jëmmi bis ba yenu ca digle ci xeeti cangaay ak lu ca aju, ak yenu ci digle ci julli ak nuñ koy defee. Ñaan Yàlla may nu tawfeexi sëñ bi ba nu leeral ko ba yomba digg te nu man koo jariñoo, incha Allah. Kon daa mel ni dañuy jëkk a ñëw ci guddi korite gi ci boppam. Guddi korite gi mooy bu ñu gisee weer wi ci guddi googu nga xam ne buñ xëyee dañuy war a julli. Guddi googu guddi gu bari ay ngëneel la. Boo demee ci Majmua bu mag bi nga xamante ni ñu ngi ko moole Daari Kaamil, boo xoolee ci xatum 270, sëñ mag bi ñu ciy nettali wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne guddi googu bu ñëwee dañ koy tuddee guddik joxe kado, maanaam guddik kado gi, guddik neex la gi daal, neexal neex la gi. Xam nga nit ki boo ko doon liggéeyloo ba liggéey ba mat, war nga koo neexal. Kon guddi googu mooy doon guddik neexal gi. Sëñ bi nee na ci di nettali wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na buñ xëyee noonu ci fajar gi sax, buñ xëyee noonu ci bis boobu, ci guddi googu, suñ boroom day yabal ay malaayka ñu wàcc ci suuf si. Bu ko defee ñuy woote ci kàddu yu xumb. Kàddu yooyu ñuy woote, nee na nit ak jinne rek ñoom ñoo ko dégg. Mbindeef yépp a koy dégg ba mu des nit ak jinne. Lu ñuy wax dañ naan: "Yéen xeetu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, génn leen jëm ci seen boroom mu baax mi, mu fay leen coono yi ngeen doon sonn te mu jéggal leen seen mbooleemi bàkkaar yu mag ak yu ndaw." Nee na bu ñu génnee jëm ci jullikaay ba, nee na suñ boroom mooy laaj malaayka yi ne: "Lan moo war a doon fayuk sama jaam yi doon ma jaamu jaamu gu mel nii?" Mooy jaam mooy ñi doon woor weeru koor rek ak di naafila ci guddi yi ak di ko dundal ci ni Yàlla bëggee. Bu ko defee malaaka yi daal di tontu ne: "Suñ boroom, yow sunu sang, na nga leen fay fay gu rëy." Suñ boroom daa cee teg ne: "Maa ngi leen di seereloo yéen samay malaayika ne seen koor gi ñu doon woor di naafila guddi, li ma leen koy faye mooy sama ngërëm." Sama ngërëm, xam nga ngërëmul Yàlla moo dàq lépp, moo dàq àddina ak li ci biiram, moo dàq àjjana. Ngërëmul Yàlla, àjjana sax ci ngërëmul Yàlla bokk. Nee na sama ngërëm ak sama njéggal laa leen di faye.
Nee na mu daal cee teg ne suñu Boroom daal cee teg ne yow sama jaam, ñaanal lu la neex, maa ngi giñ, man Yàlla maa ngi giñ ci sama tedd nga ak sama màgg ne bisub tey bii doo ñaan lu ma la joxut. Nee na loo ñaan ci sa wàllu àllaaxira ma dencal la ko, boo ñëwee teg ci bët. Loo ñaan ci sa wàllu àddina bala ngaa génn àddina danga ko gis. Kon loolu ay ngëneel yu bari la, ay ngëneel yu rëy la ci jagleelu guddi korite ak bis ba. Nee na mu ne gërëm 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 naa leen, gërëm ngeen ma, waaye gërëm naa leen, ndax gërëm gi mooy nangu ko topp ci woor ak xiif ak mar, jàng alxuraan ak julli ci guddi gi. Moom itam mu gërëm ñu ci tawfeex ji mu ñu may bañ mën a def loolu. Bi bu seen borom waxee loolu nag, ñoom malaayka yépp dañu daal di ànd daal di bég. Kon bisu guddi gi bis bu bari ay njariñ la. Dañoo digle sax ne bokk na ci guddi yi nga xamante ni dañ ko war a dundal. Xadiis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, boo demee ci saraab Alfawaakihu Dawaani, dafa wax ne sopp nañu ku dundal guddi korite, guddi ayit rek, moo xam muy korite wala muy tabaski, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne ku dundal guddi korite mbaa tabaski wala mu dundal guddik nisfu Saabaan, mooy fukki fan ak guddi 15 ci baraxlu, nee na ab xolam du ràpp bis ba xolee ràpp. Am beneen xadis bu ne ku dundal ñeenti guddi yi sun boroom warlul ko àjjana, te mooy guddik àjjuma, te tey jii sax ci guddi gi tey ci la bokk, ak guddik Arafa mooy guddik juróom-ñeent ci tabaski, ak guddik korite wa ak guddik tabaski. Ñeenti guddi yooyu ku ci dundal benn wala nga dundal leen, suñ boroom garanti sa àjjana. Boroom saraa bi nag dafa daal di leeral bu ëllëgee xolam du ràpp. Mu ne xolam du dee, du ràpp googu, du dee googu mooy bu ëllëgee bu xol yi tiite ka jaaxle ci bis pénc, moom xolam di ca bokk. Tax ngeen ne foofa tiit ma fa nekk ak jaaxle ga yàgg nañ koy jàng ci alxuraan ak xadis yonent bi, ñu ko jàngut yàgg nañ koy dégg ci nettalikat yi ñu koy nettali, ñoo xam ne bis bu yéeme la, bu beru la, bu doy waar la. Am ñu ko firee ba tey lam yamut xal baxoo googu, am ñu ko firee ne xolam du nuuru ci bëgg àddina, ndax xam ngeen ne bëgg àddina, gis ngeen ni ko sëñ mag bi firee. Sëñ mag bi day wax ne moom ci boppam ñu demee ak taalibe yi day mel ni yaay ju barim soow ci doomam, nga xam ne doom yi ñoom, xam nga ab liir moom la koy jig ci yaayam mooy mu bari am soow. Sëñ bi nag nee na moom am soowam doy na te neex na, waaye nag li mën a yàqal doom di nàmp mooy mu boole ca lekk suuf, ndax lekk suuf baaxut ci liir. Lekk suuf koogee nag na mu ko firee mooy bëgg àddina, nga xam ne kon day mel ni dundal guddi yi day dox nit ki diggante nit ki ak bëgg àddina. Mu ne niñ koy dundale nag, nañ koy dundal ci tudd Yàlla. Tudd Yàlla moom bu nga ko waxee dugal day dugal lu baree bari, jàng alxuraan dugg na ci, julli naafila dugg na ci, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dugg na ci. Te boo xoolee loolu xasaayid yi ci sëñ bi def doy na sëkk. Boo xoolee ci Masaalikul Jinaan, sëñ mag bi day wax ne dafa wax ne li annaha tughni anil murabbi. Julli ci yonent bi lu rëy la. Nee na julli ci yonent bi mooy li nga xamante ni boo ko doon def mu weccil la ngay wuti sëriñ bu matub sëriñ. Te xam ngeen sëriñ bu matub sëriñ, loolu xadis da ko saxal, mënta ñàkk. Maanaam jaayante ci yoonu Yàlla ci ku ko mat, wal xadis saxal na ko. Demee ci alxuraan, alxuraan saxal na ko. Boroom xam-xam yi Yàlla ubbi seen dënn yépp saxal na ko. Waaye boo xoolee noonu mu waxee ci Masaalik, nee na ginnaaw bu julli farata jàllee dara melut ni julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mu teg yaat ci sax ne moom day wecci sëriñu murabbi. Mu teg ci sax ne boo xoolee mu ko daanu la fu mu ko daanu, inna li si xawat minal manafii huna wa hana ne faata jamaal jaamihi. Ngëneeli julli ci yonent bi kenn mënu ko lim ci àddina, kenn mënu ko lim ci àllaaxira.
Boroom xam-xam yi def nañ ci téere, ay téere yu rëy. Boo xoolee ci Durru Samin la jiitu way yooyu, boo xoolee ci mujj gi salaatu yooyu mu andi lu mel ni salaatu Tunajjina, nga xam ne bi muy dem, bi mu nekkee ci géej gi, boroom Daarul Muxti yi moom la ko saxalaloon aku kaamil, ba léegi ña ngi koy def foofee ca Daarul Muxti. Gis ngeen ngëneel yi yiñ ci wax ak lu ak yeneen salaatu yu baree baree bari. Am na ci salaatu gu gàtt goo xamante ni wax na ne boo ko waxee mu weccil la sarax yi nga waroon a sarxe. Te sarax kat xam ngeen ne ña sarax boo war a génn te nit ki defu ko dana ko gàllankoor ci lu baree bari. Salaatu googu gàtt na lool, mooy allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulik wa salli ala al muminina wal muminat. Foofu itam da nga cay fekk salaatu yoo xamante ni boo ko waxee ñeenti yoon ñu jot la ci sawara, nga xam ne yow bokk nga ci ñi nga xamante ni mucc nañ ci këru safaan, doo ca dem mukk mukk ba dinay tukki. Boo fi demee sax danga fa fekk salaatu goo xamante ni al imam Safii nee na salaatu googu moo tax suñu boroom jéggal ko. Xam ngeen imam Safii moom ci boroom ngir yi la bokk, di kilifa gu mag. Dégg da ngeen dégg sëñ bi di tudd ay turam lu bari. Gis nga sax bi wax ne a'immati fil fiqhi malikul Ali wa Safii, gis nga ko moom la ca teg bi malikin wa Safii, gis nga wa abi, gis nga bu dee ci mujj tuxfatu da ngay gis sëñ bi di ñaan ci seen dara yi, tudd na fa Safii. Bu dee ci sindi di sëñ bi di ñaan ci borom ngir yi, tudd na fa turam. Moom sax nag daa bokk ci yeesal lislaam. Waaye gis nga ko liggéeyam bu rëy boobu ak jaamam bu rëy googu yépp, bu ngeen àddina ñu laaj ko, dane li tax suñu boroom jéggal ko mooy salaatu bu mu doon def ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Boo demee ci téere boobu Duro Sami na nga ko fekk. Dégg nga boo xoolee ci Majmahun Nurayni, Majmahun Nurayni fii Fawaa'idi Daarayni, sëñ mi ngi ciy nettali ku doon julli ci yonent bi jaar romb ay armeel, armeel yi am kun fay mbugal, mbugal gu metti di sotti beteex ci kawam. Suñ boroom jéggal ko ngir kooku romb ci wetu armeel yi di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dégg ngeen julli ci yonent bi moom dara mel ni moom sëñ bi andi na ci lu bari, lim ci andi doy na sëkk, ëpp na sax. Yal nañu ci Yàlla gën a defal tawfiix. Kon guddi gu mat a dundal la ci xeeti jaamu Yàlla. Bu ko defee jaamu Yàlla yooyu nag, buñ ci nit ki moom bu mu fàtte saa yu nekk, bu mu fàtte di tuubal Yàlla, ndax kat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën a baax ñépp. Te gis ngeen moom nee na bët bu set mu tuub ab lim. Mu xoolee xasaayiti sëñ bi, boo xoolee téere bi tudd Silkul Jawaahir fi axbaari sarair, baat ba ci sëñ bi jëkk bind mooy xaala al muznib, borom bàkkaar yi mooy wax. Ak ci yeneen leneen ci mbindam nga xamante ni tuub moom ak dellu ci sa borom, li ñu bëgg a wax foofu mooy bu ko kenn di fàtte, na ko wutal waar wu rëy ci diggam ak boroomam. Waaye nay tuubaale ay waajuram, moo xam ne ñu ngi dund wala dunduñu, bu muy fàtte tuubal ay waajuram, na leen di tuubal, na leen di ñaanal njéggalug Yàlla buñ dee dund ak buñ dund yépp, na leen di ñaanal ay yiw, na leen di defal ay dog ci alxuraan ak xasaayid, di leen ko yéene, moo xam ñu ngi dund wala dund. Ndax xam nga ab compte boo ko amee ca banque ba, boo ca defee dara, li fekk jëlee ko compte ba ma nga nekkal la fa. Kon del dollil say waajur ay yiw te di ko dollil say mbokk jullit yépp, te nga jiital ci say waajur ñoom. Kon guddi gu mat a dundal la. Kon guddi googu guddi gu mat a bàyyi xel la ci jàng alxuraan ak tuub ak julli ci yonent bi, jàng xasaayid sëñ bi, boole ci nag beesalaale sa pas-pasu taalibe. Pas-pasu taalibe moom dañ koy beesal, pas-pasu jaayante dañ koy beesal. Loo yeesalut mu yées, loo yeesalut mu yées. Ak weñ dañ koy xàcc, boo bañee mu xomaag danga koy xàcc, danga koy beesal di ko jonj ak a jonjaat. Kon ñu ñëw ci yi nga xamante ni sopp nañ ko ci bisu korite gi. Bëgg nañu bu fajar fenkee rek, waxtu woowu nga daan julli fajar, asalaatu xayru mina nawm, bi fa ba fajar dugg, ba leer na fajar dugg na, nga lekk dara, nga lekk dara, ndax lekk googu mooy firndeel ne yow Léegi wóorutoon na heure boobu daawoo ko lekk, waxtu boobu daawoo ko lekk, ginnaaw bi nga jullee suba ba noppi daawoo ko lekk, mooy bi nga nekkee ci koor gi. Bëgg nañ nag bi nga waree nga lekk dara, nga mos dara. Mos googu itam tàndarma lañ gën a taamu. Tàndarma itam sopp nañ mu tóol, sopp nañ mu tóol. Comme mu ne moom korite moom xaw naa wuuteeg tabaski, ndax bu dee tabaski dañoo bëgg mu julli ji ba ñëw dooga mos dara, dégg nga. Bëgg nañu itam mu sangu cangaay, nañuy sangoo bu ko cangaayal farata waroon mu sangu, loolu sopp nañ ko, dégg nga. Sopp nañu itam mu sol yére yu bees ci bis boobu. Maanaam cangaay li bu dee julli ji ak bu julli ji wut yépp sopp nañ ko ci moom. Cangaay li moom bu xasee xàmmee rek, donte kàllifewul sax, ñu sopp ko ci moom. Ñu sopp itam mu sol yére yu bees. Yére yi moom bu weexee bu weexul yépp benn la, waaye la gën a bees ci ay yéreem sopp nañ ko mu sol ko ci bis boobu. Ba tey bu dee julli ji ak bu julli jiwul yépp ñu sopp mu sol yére yu bees yooyu. Mu laal laj koloñ, sopp nañu mu laal laj koloñ. Bu dee julli ji ak bu julli jiwul yépp sopp nañu mu laal laj koloñ. Mu des nag bu dee jigéen ñi moom, bu fekkee dañuy julli ji, bu ñu sol moom yére yoo xamante ne buñ demee ñu xàmmee leen ci jullikaay, bu ñu laal laj koloñ. Xëy na loolu bu fekkee bëgg nañ ko def, mën nañoo nekk ba jóge ca jullikaay ba doog ko def ci seeni kër. Ñu ñëw ci julli gi nag ci boppam. Julli it sunna la su dëgër, sunna la su dëgër. La ko dëgëral mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ko tàmbalee def bàyyiwu ko ba nim fi jógee. Julli gi mu njëkk a julli ci julli it julli korite la. Julli korite la njëkk a julli ci ñaareelu at ci ginnaaw gàddaay gi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Xam ngeen julli yi dañu ëppante daraja. Julli farata moo ëpp daraja ci xeeti julli yi ñu julli, loolu xam nañ ko. Julli farata nag bu jàllee, witar moo ca topp, mooy benn rakka boobu nga xam boo safaa ba noppi moom ngay julli, te ñu miin caa jàng faatiha, lixlaas, fàllax ak naasi. Ginnaaw bu julli farata jàllee, witar googu moo gën a màgg ci xeeti julli yépp. Witar jàllee nag, julli ayit moo ca topp. Julli ayit moo xam muy korite, moo xam muy tabaski. Kon julli yi ni ñuy toftaloo ci wàllu màgg, moom moo yore ñetteelu place foofu, ndax bu julli farata jàllee, julli witar moo ca topp, moom moo ca topp. Julli muurug jant doog caa topp, julli baaw doog caa topp. Julli muuru weer, li gën a wér ci ngir mi ñu nekk moom du sunna suñu dëgëral, dégg nga, dañ koo sopp moom julli muuru weer. Ci kan lañ sunnaal mu julli julli korite? Mi ngi doon sunna ci ki nga xamante ni julli ajuma farata la ci moom. Kii julli ajuma di farata ci moom, moom la julli korite di sunna ci moom. Kon daal mooy góor. Gor moom jërul wax, ndax jamono yi ñuy dund ñëpp ay gor lañ. Mu dëkkee ca dëkk ba, mu dëkkee ca dëkk ba. Du tee nag ñu sopp ki nga xamante ni julli ajuma waru ko, ñu sopp moom mu julli, mu dem julli ji julli kan it, comme ni ñu soppee ci ki nga xamante ni julli xiit raw na ko mu julli ko. Boo demee ci Mudawwana nag, mooy téere boobu ñu dajale secret Malik, dañoo wax ne sopp nañ ko ci jigéen ñi, ñoom ñu jullee ko seeni kër, kenn ku nekk julli noonu. Kon ba tey sopp nañu gone gi ak ki nga xamante ni dafa nekk ci ab tukki, tukki boo xamante ni matul ñeenti fan yu ànd ak 20 julli, maanaam tukki yi nga sañ a wàññi mooy day fekk doo fa nar a def 4 fan yu ànd ak 20 julli. Bu fekkee day man 4 fan te du mat 20 julli, su boobaa da ngay wàññi. Maanaam ñaari sart yooyu faaw ñu tasee mu doon 4 fan yu ànd ak 20 julli. Loolu nag boo ko xoolee rek day daal di yomb xam ndaxam nu muy demee ci yow. Ba tey tukki bi ngay sañ a wàññi day fekk mu mat 72 kilomètres ci sukkandikukaay yi ñu amee.
Waaye kooku nekk ci tukki boobu itam sopp nañu rek mu julli julli korite. Ci wan waxtu lañ koy jullee? Ñoo ngi koy jullee ci waxtu yi muy julli yoor yoor rek, ci gàttal rek mooy bu dee fu mel ni gox yi ñu nekk, buñ ko jullee 10 heures, 10h30 ba midi et demi baax na. 10 heures, 9h30 ba midi et demi ba midi 40 baax na. Waaye nag bu tisbaar xasee jot moom faat na, kenn doo ko julli te doo ko fay. Ñaata rakka la? Ñaari rakka lay doon yoo xamante ni sopp nañu rakka bu njëkk ba mu jàng ca Faatiha ak sabbisma rabbika laala, rakkaab ñaareel ba mu jàng ca Faatiha ak hal ataaka hadiisul gaashiya bam jeex. Léegi dama bëgg a wax ne rakka bu njëkk ba sopp nañ mu jàng ca Faatiha ak suratul A'la wala Faatiha ak suratul Gaashiya, rakkaab ñaareel ba mu jàng ca Faatiha ak wa Sams. Waaye lii ak sopp rek la, maanaam bu jàngaatoon leneen itam mu baax. Ñu sunnaal nag rakka bu njëkk bi mu kàbbar ci juróom-ñaari kàbbar yoo xamante ni dama ko yombalal. Kàbbar da cay juróom-ñaari kàbbar yooyu mu limaale kàbbaru armal, waaye kàbbar yëpp nag kàbbaru armal rek lay yëkkati ay loxo, yeneen kàbbar yi ci des yëpp amul yëkkati loxo. Rakkaab ñaareel bi mu kàbbar ca juróom benni kàbbar, loolu itam dama ko yombalal, ndax loolu bu fekkee da ngay jàngal ku yorul moom téere yi wax ko nu mu yombee, dana ca mat a bàyyi xel. Rakkaab ñaareel bi mu kàbbar juróom benni kàbbar, waaye day limaale kàbbaru jóg bi, day limaale kàbbaru jóg bi. Kon jàppal ne rakkaa bu njëkk juróom-ñaari kàbbar la, limaaleel kàbbaru armal. Rakkaab ñaareel juróom benn kàbbar la, limaaleel kàbbaru jóg, waaye nag yëkkati loxo moom ci kàbbaru armal rek lay amee, yi ci kàbbar yi ci des yëpp amul yëkkati loxo. Bu ko defee bu sëlmalee ñu sopp mu xutba, ñu mu xutba. Xam nga kon wute na ak jullik àjjuma, ndax jullik àjjuma xutba gi moom mooy jiitu julli gi, waaye bu dee jullik korite nag xutba gi moom ci ginnaaw julli it, xutba gi ci ginnaaw julli gi lay nekk. Am na ñu ko def sunna, am na ñu ko def sunna, am na ci borom xam-xam yi ñu ne xutba gi ci boppam ci sunna la. Kon na xëy na ñu ñëw ci ni jamono ji demee, nga xamante ni lu bari ci réewi lislaam yi seen jàkk yi dañ ko tëj. Boo demee Makka ak Madina ñu wàññi seen mbooloo yi ba nga xam ne ñoom dañoo digle ñu julli ko ci seeni kër. Boo demee itam ci suñ réewi Sénégal yi lu bari ci seen jàkk yi ñu tëj ko. Bu dee ci réew yi sax, réewi lislaam yi, tëjug jàkk yi mi ngi jógee ci ubbeeg borom xam-xam yi. Bu dee ci suñ réew yi itam, maanaam réew yi nga xamante ni réewum lislaam la, waaye nag république ba moom nekkul lislaam, ba tey lu bëree bëri ci borom xam-xam yi moom daal borom xam-xam yi daanaka taxul ñu am ak wóote ci tëj jàkka yi, ndax xam ngeen ne lislaam dafa fonk bakkan ak lu koy ñoŋal. Su boobaa nag bu tawat ji mel ni amee, li ëpp ëpp moom ci borom xam-xam yi ñoom mooy ñu moytu mboole yi ak lépp lu nara lor njaboot gi ñu moytu ko. Ba tax na ñoom ñu bari dañoo tëj seeni jàkka, ñu tëjul seeni jàkka itam dañoo wàññi mbooloo yi. Su boobaa li ëpp ci borom xam-xam yi ba ci lenn ci waa Malik ubbee nañ ne mën nañ koo julli ci kër yi. Bu fekkee yow rek yaa koy julli nga julli ko. Su boobaa nii ñu ko waxee noonu ko koy defee, boo jullee ba sëlmal du soxla xutba. Bu fekkee nag kër ga am na mbooloo, bu ngeen jullee ba noppi, bu ngeen bëggee def xutba mën ngeen def xutba. Kon loolu lu bëree bëri ci borom xam-xam yi ubbee nañ loolu. Sopp nañ nag ci bis boobu ba tey moo bégal ci gone ya, ndax xadis ba dafa wax ne ku xottil gone yi yére yu yees ci bisu korite wala tabaski, bu ëllëgee suñ boroom musal ko ci tiit mu mag moomee. Man zayyana sabiyan yawmal iidi zayyanahu llahu yawmal aradil akbar. Bu ëllëgee daal noonu mu xottilee gone yi, noonu mu leen bégalee ci col gu yees, suñ boroom bu ëllëgee moom itam mu bégal ko ci bis ba nga xamante ni nit ñi dañuy tiit ak a jaaxle. Kon xam naa mën nañoo taxaw foofu. Yal na Yàlla nangu sunuy koor te nangu sunuy jaamu Yàlla, te yal nañu sëriñ bi gën a nangul Sunu jaayante ak sunu jébbal ci moom. Wa axiru daxwaana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Macha Allah, jërëjëf, leer na.